هو عمدة، هو عهدة، هو تحفة الإخوان، هو رحمة وكفاية وهداية ومزية، هو النحلة الإنسان، هو أحمد بن محمد النجل الولي المختار النجل الجد أحمد داني. هذا سليل محمد ذا سالم حقا أبوه وقدوة الأزمان. أنا نبغى الشيخ سيد أحمد التجاني خط المولى طريقا شفاعتي لا إله إلا الله يكفي السلوك به عن البرهان. سمن بابا كرسمي من كان يدخله ينل بشفاعة من غير عد لا ولا ميزان. فصلاته بصلاته دامت على عين النعيم وسيد الأعيان. وراد ورد معينه لا تتجروا والأجنبي وأخ بها سيان. من كان يقرأه فلا يترك به فتوسقوا بالحق والرباني. خسارة عن ظفرة بلمان أصفر كريم لو الخصائص نعمة فلنا من المولى به لطفان. ولقد يممت جنابك السامي على حاشا يضام ملازم الأربان. شيخ تجان أنت الذي جاريت أقطاب العلي رطبا صمت فسبقت عن نكراني. أي شيخ تجان سين بابا كرسيني فأتيت أضواء الجنان مهيم نحو العلاج ممارس الأسجان. فلك الوصية بالنبي أوصيتها لتحرز الشيطان واللبان. يا غنيتي يا بغيتي يا منيتي فأنا المتيم إن عرفت كفاني. يا أيها التاج السمي وبرزق الأقطاب والمكتوم عالي شاني. يا شيخنا يا أحمد التجاني خطب الوجود ونعمة الأكوان. لكم زكاء وفاء بعد سخاء أمانته وحلم وصبر إنه متواضع. Ñëpp jóg taxaw màggal Cheikh Tidiane. وعفو وإيثار عفاف صيانة وسعي حنان واحتمال يتابع. شيخ جنا يرنيب لا أدب بل لذة وشجاعة فتوته حقا علوا يرافع. لا فتنة بل همة بعد رأفة لا سبقة بل همة ومنابع. منيع بحمد الله مرمى وصلة فمناضه بيض الأنوق مانع. على وعلى الأقدام سوة مده قد استسلموا حقا إذا الحكم واضح. Di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel, di nuyu Baay Xaaji Madieye Mbodj nga xam ni seen ànd yéen ñaar dina mën a rafet ci ku xam, ndax sa baay Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji moo ko yar, jàngal ko, tette ko, tarbiye ko. Kon soo àndeek moom jekk na ngi bakken ci xar kanam. Si ñi ngi lay nuyu. Gaynde baayam dafa génn àdduna 3 jours après ñu laaj ko loo doon na ci sa baay, mu ni miraasa gunu, waaye xam naa ni fàdd ci la bokk. Miraasa gunu, waaye xam naa ni fàdd ci la bokk. Kon xam na li koy xaar. Li ma bëgg a wax mooy ku daan déglu sa waajur Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, bu ne gees déglu la dina xam ne doom bu nduroo papaam doon xaritu bàjjanam. Nu ngi lay nuyu di la ziar. Nun nag si suñu yitte yëpp mooy fu nu dem expliquer leen kan mooy sa maam. Loolu rek moo ñu yitte. Explication boobu ñuy expliquer nit ñi Alaaji Maalik ñu ngi ci am lu ne. Sëriñ baal ma, góor gi ma Seer Mbaay Cees la dëkk, géwël la gu mënoon sañse. Yàlla def mu dem ci benn kër di fa ñaan soxna.
Ñu may ko jabar, waaye si bi nu ko mayee soxna, ravitaillement soxna si par 2 semaines lay ñëw. Papa ji tiit, yaakaar ni Masseer daa bokk ci dóorkat yi, mu woolu ko. Alaaji Masseer, dama mën question pour yow. Président, lu xew? Masseer, dama tiit, dama bëgg xam lan ngay liggéey, ndax yow gis naa ni ravitaillement nogay du manqué, nogay téléphone yi cher yi lay sol lay yor, nogay jasneer yi gën a rafet lay sol, nogay mbub mu sol du ko salaat. Ma bëgg a xam yow Masseer looy liggéey. Serigne Masseer bëgg ko wax ni ko damay woyaan bañ bu ko waxee ñu dàq ko, mu ni ko man damay expliquer. Papa ji ni ko déggu ma ne mun ko damay expliquer, mun ko c'est-à-dire, mu ne ko damay fekk ku xamuloon ay maamam, ma fekk ko ci ndaje mu mel ni ndaje mu Ross Béthio, ma expliquer ko ay maamam ba mu comprendre ko, mu fay ma. C'est-à-dire day yowaan, xamul nu koy waxee. Waaye ñun si dañuy ñëw ci ndaje mu toll nii, fekk ko xamul woon kanay Seydil Hadji Malick, ci li nu xam nu expliquer ko ba mu comprendre ko. Ñu ngi ñuy fay nag, ñu ngi fay baax si, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di la jéggalu. Jataay bii ci sa ndigal la nu fi ñëwee, ndax nag nun amuñu ñu dul yéen. Ku leen bëgg bëgg nu ko, ku leen bañ bañ nanu ko, ak nu mu leen bañee lijjantiwunu nun daal, lijjantiwun dara, demunu fenn wuti lenn, ndax li nu bëgg mi ngi ci yéen. Damay bañ nit ñi yaakaar ne li ñu yor ñoo nu ko jox. Déedéet, ñun suñu poos yi li ci ne, waxuma la suñu poos yi sax, waaye suñuy mébét li nu ci bëgg sama ma ko yor. Kon nu mu lay ñuy nga fekk fi sa doomu baay Serigne Khadim Mbacké, nga xam ne ndaje diine mi ci Ross Béthio ak li ko wër xàmmewu ci Tiijaan ak Murit ak Xaadir ak Laayeen. Xam naa sax sëñ bi di nga laaj kii saam mi fu mu xamee nii, waaye yenn saa yi damay balasti ko di wut di ñëw fii di expliquer gars yi. Waaw, damay ñëw fii. Sëñ Xaadim nit ku koo xam ni maamam Cheikh Al Hadji Malick ak maamam Borom Touba ràññeet lépp, xàmmeewu leen. Bu day ñëw fii fekk njabootu maam Cheikh Al Hadji Malick ne fi am yu ñu war a toppatoo, mu xam ni bu ngeen fi nekkoon yéen a koy doxal, mu doxalal leen ko ba mu rafet te du ngeen ko yëg. Loolu nag mi ngi am anniversaire Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh bi ñii di def fii ci Ross Béthio, xaalis ba ca gën a bëri sëñ Xaadim Mbàkke nii moo ko def. Wax naa nag ni kon nag ñi ngi leen di ziar di leen bége. Da nga mënta ñàkk a nekk fii rek. Waaw, boo fi nekkee boo agsee mënuñu laa ñàkk ba ñu nuyu. Tabarakallahu, loolu président moo koy wax. Xaaj Njaga, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Sëriñ bi Xaaj Njaga mii lu ko ñoom Cheikh santoon ci ñun def na ko ba def loo xam ni sant ñu ko ko. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.